Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwriñ Alaaji Moor, mu jot ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Bu dee mbokki soxna yi, ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Gueye. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Seene ñëw ak yéen ci seen émission waxtaanu koor bi ñu baaxoo di leen ko amal fii ci daayira Nuuru Daarayni diiru weeru koor gi. Ñu ciy ànd ak nag Café Touba soxna Ami, di ñaax ñëpp rek ñu dem seetu ko incha Allah. Tomb biñ fas yéene waxtaane mooy lixtikaaf, te nga xam ni dafa bokk ci weeru koor di sunna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def saay weeru koor jotaan, daan ko def nag ci fukk yu mujj yi. Ko defee kon tomb boobu la ñuy ànd ak yéen, ñu fas yéene koo def nag ay tomb, ay masala yu bari, xamle lan mooy lixtikaaf, lan mooy ab atteem ci sariha. Loolu dees na ci ñëw, lixtikaaf ay sartam, loolu dees na ci yow, maanaam dees na ko topp par buntu buntu par buntu ba keroog muy mat insha Allah subhanahu wa taala. Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon masala bu njëkk bi mooy taariful ihtikaaf, mooy xamle lan mooy lixtikaaf, waaye wa xukmuhu akub atteem. Lixtikaaf buñ ko waxee ci luqa mooy taqoo ak dara, mooy taqoo ak dara, wala nga tëj sa bakkan ci dara. Maanaam nit ki bu fekkoon dafa taqoo di liggéey, mën nañ ni looloo mu taqool lixtikaaf la ci moom. Bu fekkee dafa taqoo di caaxaane lam taqool, mën nañ ni lixtikaaf la ci moom. Wala nit ki li nga xam ne da cee jax bakkanam, loolu lixtikaaf la ci moom. Mooy lusuumu say wa afsu nafsi alay, maanaam taqoog dara ba noppi daal cay tëj sa bakkan, loolu mooy lixtikaaf ci luxa. Su fekkee ci sariha la nag, mooy lusuumul muslimi al mummayis masjidan li taatillahi asa wa jalla. Bu fekkee sariha la nag, ñu ne nit ki lixtikaaf na mooy jullit bi nga xam ne ràññee na mu takkoog jàkka di fa jaamu Yàlla. Li Alxuraan naan wa antum aakifuuna fil masaajidi, maanaam yéen way takkoo ngeen ak jàkka yi. Kon takkoog jàkka di fa jaamu Yàlla, loolu mooy lixtikaaf. Ab atteem nag sunna la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko. Te yonent bi lépp lu mu def wala mu digle ko wala nit de ko daan def mu gis ko ba noppi bàyyi ko ca, loolu des koy tudde sunna. Kon sunna la, waaye lixtikaaf ak jaamu Yàlla la goo xam ni lay jegeel borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nga dugg ci jàkka, déconnecté wu ci àddina ak lépp lu aju ci àddina, daa di connecté wu ci sun borom direct di ko jaamu Yàlla, loolu dalay jegeel ak borom bi subhaanahu wa taala. Nit ki rek bu fekkee dafa yor téléphone am, jënd connexion bu mat, fu mu dugg rek di fa connecté woo, xam nga loola moo ma ngi ca connecté wu direct, waaye saa yu dee connecté woo da ngay gis ni génn na ca loola. Kon nit ki bu nekkee ci àddina, bu demee ba dugg ci jàkka rek sax fa, dafa mel ni dafa déconnecté wu ci àddina, takkoog nag borom bi subhaanahu wa taala. Li Yàlla naan antahira baytiya li taayifiina wal aakifiin wala ko sujjuud. Gisoo wal aakifiin, ñi nga xam ne dañoo sax ci jàkka di ñi nga xam ne ak ñi nga xam ne dañuy rukkoo ak di sujjuud. Kon mu ni aaya boobu nga xam ne rek tudd nañ ko léegi te ñu wax ko, day tegtale ne kon borom bi moo ko digle. Am na feneen fu muy wax ne wala tubaasiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi, bu leen di joññanteeg seeni soxna mu fekk yéen a ngi lixtikaaf. Jële nañ ci sunu yaay Aysa radiyallahu anha, mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam Daan na lixtikaaf ci 10 fan yu mujj yi ci Ramadaan ba nim faatoo. Anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtakifu al asru al awaaxir min Ramadan hatta tawafaahu Allahu subhanahu wa taala, ba keroon ni ko boroomam di faatu. Saa yu waxtu koor ñëwaan wala jamonoy koor, bu ñu àggee ci 10 fan yu mujj ya, daan na def lixtikaaf. Boroom xam-xam yépp wala jullit ñépp dëppoo nañ ci yoonal gi ñu ko yoonal ne loolu sunna la, nekkul nag lu war, sunna la. Lu dul nit ki da ko waral boppam ne man kat nasiir na ma lixtikaaf ci weeru koor wii di ñëw, wala nasiir na ma lixtikaaf ci 10 fan yi nga xam ni ñoo mujj ci weeru koor. Boobaa nekkutoon lu war, waaye moom moo ko waral ci boppam. Kon laa yajibu alal mar'i ila an yujibahu ala nafsihi ka an yansiruhu, niki mu nasiru ko ci boppam, nga xam ne da koy daal di nekk loo xam ni lu koy war la. Sax na ne lixtikaaf sunna la, te luñ yoonal la ci téereb Yàlla bi ak ci sunna ak ci dëppook boroom xam-xam yépp. Masalam ñaareel bi mooy sarti lixtikaaf, maanaam surutul ihtikaaf wala surutul lixtikaaf. Lixtikaaf nag ak jaamu Yàlla la goo xam ni day am sart yoo xam ne nii mooy tax mu mën a wér. Nga xam ne bu sart ya yooya manqué rek duutu wérati. Ibadatun laha surutun la tasihu ila biha. Sart yooya mooy bi ci njëkk mooy aji lixtikaaf ji faaw mu nekk ab jullit. Kon ab yéefar bu lixtikaafee, lixtikaaf ba du wér. Fawit mu nekk ku ràññee, mu bañ a nekk ab dof. Fawit mu nekkit ku am xel. Falaa yasihu lixtikaafu min al kaafiri walal majnuun walal sabiyu xayra mumayis. Nee na ab yéefar bu lixtikaafee, lixtikaaf ba du wér, waaye ab dof bu lixtikaafee, lixtikaaf ba du wér, waaye xale bu ràññeewut bu lixtikaafee, lixtikaaf ba du wér. Kon faaw mu nekk mukallaf, wala sax amaan ak mu nekk mukallaf wala mu nekk góor, yooyu deesu ko ci sart. Ne kii lixtikaaf daal faaw mu mat mukallaf wala faaw mu mat góor, yooyu sartuñu ko ci. Amal buluuxu wa sukuuriyatu fala yastaritaani, yooyu moom duñ ci sart. Bu matee, bu nekkee xale sax te ràññee rek, nga xam ne du ca dugg ba ci ak mu du ci génn, wala muy jigéen it, duñ ko defee danañ daal di wér. Moo tax mu ni fa yasiu lixtikaafu min xayri baalix, maanaam ku matul mukallaf bu lixtikaafee fekk mu ràññee. Moo tax mu ne isaa kaana mumayyisan, bu fekkee ku ràññee la, bu lixtikaafee lixtikaaf ba dana baax. Wa kasaalika minal unsa, jigéen it bu lixtikaafee lixtikaaf ba dana daal di baax. Kon sart bu ci njëkk mooy aji lixtikaaf bi faaw mu nekk jullit bu ràññee, nekk ko am xel. Ñaareelu sart bi mooy mu yéene koo def, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne innamal ahmaalu bi niyaati, jëf yi ñu ngi ci yéene. Kon aji lixtikaaf ji day yéene sax ci jàkka ji, te yéene ga ne lii nag da caa jublu ak jaamu Yàlla, xurbatan wa taabudan lillahi azza wa jalla. Fa yanwi al muhtakifu lusuumu muhtakifihi xurbatan wa taabudan lillahi azza wa jalla. Kon aji lixtikaaf bi day yéene ci taqoo gi mu bëgg a taqoog lixtikaafam jaamu Yàlla. Ñaareel ñetteel ba mooy faw fu muy lixtikaafe mu nekk jàkka, fu muy lixtikaafe mu nekk jàkka, mu bañ a nekk ci këram rek Waaye jàkka lay doon, ndax loolu la Alxuraan tudd, wa antum aakifuuna fil masaajidi, kon jàkka lay lixtikaafe. Ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan lixtikaaf, da daan lixtikaafe ci jàkka, haysu kaana yaxtakifu fil masjid. Mu ni tuxaluñ ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lixtikaafe na faneen fi du jàkka, maanaam tuxaluñ fenn ne yonent bi lixtikaafe na faneen fi du jàkka. Walam yanqul anhu annahu ahtakafa fi xayrihi, maanaam gisuñu benn texte wala benn nas buy wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lixtikaafe na faneen fi du jàkka. Kon bokk na ci sartam ñetteel bi mooy kii lixtikaaf mu lixtikaafe ko ci jàkka. Sartam juróomeel bi, jàkka joojee mu nekk jàkka joo xam ni dañ fay taxawal julli yu juróom, maanaam bañ a nekk jàkka joo xam ne nii rek jàkka ju tumuranke la, kenn du fa jullee si. Waaye dañuy bëgg an yakuna al masjidu allazi yaxtakifu fiihi tuqaamu fiihi salaatul jamaa, dañuy bëgg mu nekk jàkka joo xam ni dees fay taxawal julli juróom. Loolu dees ko cay bëgg ngir moom man di taxawe julli juróom, man di ko taxawee. Te kiy lixtikaaf it day bokk ci ñi nga xamee ni julli mbooloo di leen di war, ndax bu fekkee nit ki dafay lixtikaaf, dañuy bëgg kii lixtikaaf muy julli julli mbooloo. Ndax am na ñu ni bu fekkee dafay lixtikaaf ci jàkka joo xam ne nii deesu fa jullee julli mbooloo, nee nañ day fay bàyyi gim bàyyi julli mbooloo ga. Te loolu di baamu di génn, maanaam jàkk ji duñ ko fa jullee, muy génn demaat jeneen jàkk di fa julli julli mbooloo waxtu wu jot, loolu day dàqanteeg sarti sax ca jàkka. Moo tax dañuy bëgg jàkka jooja mu nekk ñu fay julli julli mbooloo, ndax moom daa war di julli julli mbooloo. Ñu ne nag bu fekkee jigéen la moom dana war mu lixtikaafe ci jàkka joo xam ne nii taxawuñ fa julli mbooloo, ngir jigéen julli mbooloo newul lu war ci moom. Bu fekkee ña ngi fay julli julli mbooloo baax na, buñ ko fa julli wutit baax na, bu fekkee jigéen la. Moo taxoon ñu ni dañ cay sart mu nekk koo xam ne nii julli mbooloo day war ci moom, kam ni ki góor. Beneen sart ba mooy ataharatu min al adasi al akbari, faawit sart nañ mu laab laab gu mag, mooy mu bañ a amee janaba, ndax falaa yasiu ihtikaaful junubi, maanaam du war wala du wér kii lixtikaaf yore janaba, wala al aida wala nufasaayi, ngir ñooñu li addami jawaasi mukk si haulaai fil masjid, ñooñu dañ leen a tere ñuy dugg ci jàkk. Yow dañ laa wax ne la boo yoree jàkk, boo yoree janaba bul dugg ci jàkka, boo yoree regal, bu dee wasin buñ ci dugg. Kon ñooñu duñ ñàkk laa ba noppi ñu naan leen dugg leen ci jàkka ji ngeen di lixtikaaf. Kon ñooñu duñ ko wax. Ndax nag koor sart la ci lixtikaaf ba mën a wér wala du mën a wér, loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Waaye am nañu wax ni jële nañ ci Ibnu Omar radiallahu anhuma, mu ne Omar wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man day nasir na ma lixtikaaf guddi ci jàkka ji ñuy tudd, ci jàkka ji nga xam ne moo nekk masjidul haram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mataleel sa nasir, maanaam lixtikaaf ba genn guddi rek la ko bëggoon a def. Am ñu sukkandiku ci ne kon guddi kenn du ko woor, te moom def na lixtikaaf ndoonte génn guddi gi la. Su fekkoon ne lixtikaaf bi koor gi sart la ci, kon yonent bi du ko digal loolu. Ñii ne jaamu Yàlla muy lixtikaaf ak woor ñaari jaamu Yàlla la yu tàqalikoo, benn nekkul sart ci baneen bi.
Kon loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye daal lii kam ngirum Malik mii ñu nekk dañuy wax ni aji lixtikaaf ji li gën ci moom mooy mu woor. Aji lixtikaaf ji li gën ci moom mooy mu woor, te loolu danañ ci ñëwaat ci yeneeni bind insha Allah. Bu ko defee kon fii la ñu yem ak yéen. Bu ñu ñëwaatee ñëw ci masalam ñetteel mi, te mooy samaanu lixtikaaf, mooy jamono yi ñu war a lixtikaafe ak yuñ ci sopp ak yi nga xam ne dana ci dagan insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.